Ñi jiital ci nuyoo bi le maire de la commune de Bokhol. Ñu ngi nuyu également le chef de village, di nuyu waa Bokhol yëpp, di nuyu particulièrement waa Kër Birane. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu jeunesse bo waa Kër Birane yëpp. Di waxaat rek di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad ba ñu Yàlla maya ñu fekkee 2022 bi, parce que ku nekk xam ne ngab 2019 la woon, mu toog 2 ans, mu toog 2 ans yoo xam ne à cause du Covid 19 organisé wuñu. Di ñaan ci Yàlla rek ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi bàyyeekoo ci feebar boobu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, yéggal leen ci maqaama yu gën a kawe. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Képp ku fi ñëw indi feebar, indi aajo boo fi mën a indi, yal na ko Yàlla faj. Tànk yi ngay ñëw ak yi ngay dellu, yal na ko Yàlla def faju aajo. Ñu mën a liggéey, mais tant que defuñ loolu du ñu dem fenn. Donc maa ngi ñaan ci di ko ñaan coordonnateur pour réunion 6 mois boobu di ñëw, ñu accès ko ci recherche de fonds ak organiser wu naka la ñuy mën a amee recherche de fonds yooyu, ci yan condition lañ koy mën a tëralee. Mais aussi loolu aussi foo ñu président section yi adhéré ci loolu ñuy def, parce que à chaque fois ñuy def appel de fonds yooyu wala ñuy bëgg organiser pour wut xaalis, des fois dañuy am ay gàllankoor, parce que dañ naan bon, déjà on a sas nañ mbooloo mi loo xam ne des fois dis na ci ñoom, bu leen bëggee teg yeneen condition day métti ci ñoom. Mais il faut que ñu def sacrifice boobu pour mun ñoo am fonds. Donc daal loolu laa leen di ñaan pour ñu gën a mën a liggéey. Il faut que ñu def appel de fonds boobu, nit ku nekk ci sa bopp nga def effort financier pour ñu mën a renforcer suñ kees. Ku nekk xam ne ne lii ñu fi def tey nii, mbokk yu ànd ñoo ko mun def. Vraiment maa ngi remercier encore la jeunesse de Kër Birane ci organisation parfaite bi ñu def. Mais maa ngi nuyu di beral cant, xam naa ne sax moom bu ma ko waxee du ko neex, mais maa ngi beral cant du fond du cœur, parce que métti woon na. C'était tout juste pour ñu mën ko organiser, parce que c'était tout juste 4 mois, mais il a pris ses responsabilités en tant que fils de Kër Birane, mën a diriger gosses yi, ñu mën a tëral lu mel nii. Kooku nag mooy, je veux nommer El Hadji Diadji Ndiaye. Ñu ngi koy beral ngërëm bu baax a baax. Mais maa ngi beral cant goo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Bu ñu ne Ndiadiane Ndiaye, c'est en partie le coordonnateur. Il abat un travail de plus de 60 %. Ñu ngi leen koy ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax. Pape Ndiaye, Yàlla na sa fan gudd, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله، وبعد، نحييكم ونرحبكم باسم أسرة نجاجان نجاي، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما قال: تعرف من أنسابكم ما تصل أرحامكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki Njaajaan Njaay, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan ndaje bi Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje.
Ñoo ngi nuyu bokk yépp, di ci jiital waa Kër Birane ak Boqal, njëkkee ko ci ilimaanu dëkk bi ak ki nga xam ne moo nekk chef du village. Mu jàllaleel ñu suñu nuyoo ci waa dëkk bi yépp, moo xam góor la, jigéen, mag ak ndaw. Su ko defee rek, di am mbégte bu baax, ndax kat man yaskuri naasa lam yaskuri llah.
Mbooloo mi, ñu déglu, ñu déglu.
Képp koo xam ne gërëmoo nit, doo gërëm Yàlla. Te wax dëgg Yàlla, lii yombut. Feccum liir nag, su neexee ndey jaa téye ca mbagg ya. Suñu mënee taxawal lu mel nii, Yàlla dogal na suñu soxna yu baax yi topp suñu ginnaaw. Ren nekk 18 at bi ñu ko commencé ba léegi. Daaw rek lañ mësul def tour, te suñ Borom dogal na Covid bi nga xamante ne moo lëmbi woon réew mi, moom moo teewul ñu def tour. Yàlla mi dara teewul nag, moom mi ko fi indi woon jëlee na ko fi ba tax ñu mën a dajewaat nii. Kon jar naa sant Yàlla, ndax kanam yi defe naa ne nammante woon nañ, ndax Njaajaan Njaay dafa dem ba nekkoon benn famille bu nga xam ne kenn ku ci nekk boo amee at gisoo sa morom rek, dafa am lu lay manqué. Loolu la Yàlla def ci mbooloo mi. Suñu soxna yi nag, ñoom laay njëkk a gërëm tey, ndax li tax mooy borom kër gu ne su la sa njaboot déggalee, danga koy sant Yàlla te bañ koo damoo, ndax jiite mbooloo yombut. Te bu ngeen xoolee tànt bi, xam ne jigéen ñi fi nekk benn bopp lañ, wante am nañ kilifa tamit, te loolu doy naa sant Yàlla. Ndax seen nuróole yi ngeen di gis nii, benn kàddu rek laa joxe, ñëpp ànd ci, amul kenn koo xamante ne wax nga lenn lu la métti ci lii. Kon loolu sant Yàlla la. Benn kàddu dong laa joxe, ne leen dañoo bëgg ñëpp sol lu weex, ñu nuróole, ñëpp ànd ci, amul kenn ku naan waaye. Te gis ngeen niñ ko doxalee. Kon loolu doy naa sant Yàlla. Maa ngi leen ci gërëm bu baax, di leen sant. Lii moom mooy won ne am ngeen fu ngeen ma teg. Tegu leen ma fa ngir sama jëmu man, waaye teg ngeen ma fa ngir fi ñu bokk teg suñu tànk muy siraatul mustaqim di taxawal lii. Ndax yaakaar naa ne su fekkoonte ne dañoo nekkoon ci ay caaxaan, du ngeen ñu déggali nii bañ mën a taxawal lii. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm. Yàlla Yàlla doole leen te kàttanal leen. Lépp loo xamante yéene ngeen ko Njaajaan Njaay, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Beneen bi ci des nag mooy maa ngi gërëm nag suñu président. Xam ngeen ne li gën a jafe ci jamono bi mooy mag mu yaru. Ndax yéen a ngi may dégg bu baax?
Loolu am na solo.
Li gën a jafe ci jamono bi mooy mag mu yaru. Loolu la ñu Yàlla defal, muy président Mamadou Ndiaye. Yaru na, teey na, baax na, xam na nu muy waxe, xam na nu muy defe, am na njariñ, boot na ñëpp. Kooku nag, bu la ko Yàlla joxee, da ngay góorgóorlu yow tam, jëlaat sa tànk bu baax, gën ko dëgëral, feddliwaat sa laxasaay, parce que njiit yombut. Waaye bu la Yàlla defalee nga am njiit lu mën njiit, da ngay góorgóorlu, parce que mag ñi dañuy wax ne su la sa yaay xëyalee, da ngay gontu. Comme nag moom mooy suñu yaay, xëyal nañu, nan gontu, liñ bëgg ci Njaajaan Njaay ñu am ko. Beneen bi ci des mooy dama am koo xam ne su ma waxee ci moom, dañ naan li ma bokk ak moom, mais du loolu. Nit ñi bari nañ, du ñëpp la ñuy tudd. Kon suñ demee ba ne la yow la, dafa fekk yow la.
Du li muy sama mag, du li nga xamante ne maanaam dafa am njëriñu nit ñi, wante moom moo ko wane te mu jar ko tamit nag. Depuis bi ñu taxawalee tuuru Boqal bii, mu leer ko ne moom Boqal gii lay juddoo, dafa jël tuur bi def ko comme tuuram. Su ngeen gisee tuur bi demee nii, lépp jaar ci yoon, nañ gërëm ñëpp, wante mooy bopp bi.
Mooy kan?
Mooy Jaaj Njaay.
Ñu tàcc ko waay. Voilà, loolu laa doon xaar. Voilà, ça mérite d'être applaudi. Lii moom lu am solo.
Parce que keroog bi nga xamante ne njëkk nañoo taxawal tuur bi, ma defee ko Melax, ñaareel bi ñu defee ko fii ñu toogaat tey. Ba ma ñëwee, mag ñi dañ ne ma: "Ana Jaaj Njaay?" May leen xamaguma ko. Ñen ma: "Yow nga bokk ak moom benn baay, muy sa mag, nga nekk Dakar, mu nekk Dakar, nga ne xamagoo ko." Ma ne ko maa ngi koy dégg de, waaye nitu service la, te man ab commerçant la. Kon yaakaar naa pour ñu gisante du xaw a yomb. Ñu ne ma li nga jiite mooy sa mag, soo demee na nga ko jox kaye yi. Ma ne leen baax na, gis naa cotisation ñaari yoon, waaye tegaguma ko bët, xaw ma mooy kan. Biñ ñibbee Dakar, ma sol sama dàll dem ci Fan Njaay, ne ko: "Fan Njaay, yóbbu ma Rëbës, ma seeti Jaaj Njaay." Bi ñu eggee fekk ko fa, ñu toog ñu waxtaan, ma yëkkati kay yi jox ko ko, ne ko mag ñi nee nañ yaay sama kilifa, li ma jiite woon jël ko. Mu ne ma su ma ko defee mu yàqu. Yow mi ko taxawaloon ba tollu fii, yow yaay jëlaat kay yi, man ma wëlbati ko topp sa gannaaw, nekk sa chauffeur, nekk sa loxo. Suñ borom dogal na keroog ak nag ni dara tegeeku ci. Fu ma mën a jëm mooy dawal otoom, nekk sama chauffeur. Fu ma ko jaarloo fa lay jaar, fu ma ko taxawloo mu taxaw fa. Lu ma ne ko joxe ko, mu làmp poosam joxe ko, ndax xam na ne doxuma ci caaxaan, te lu ma ko sant lu ne day nekk muy farata. Suñ borom dogal it mu nekkoon nit service, ay bokkam réer ko, waaye bi mu demee ba gindeeku léegi, nee na soxlaatu dara lu dul lu mu def ci mbokk gi, ndax lim tardé lay rëccu. Ndax léegi tuur bi nag jaar na yoon wala jaarut yoon? Jaar na yoon, jaar na yoon. Kon nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal te yemalewu ko ci tuuru Boqal kese. Tuur bu ngeen mos a dem, ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk koo yëg, loxoom ak loxo Mamadou Ndiaye mu ngi ci biir. Ngeen yëg ko, ngeen ñàkk koo yëg. Kon nag Njaajaan Njaay, xam ngeen lu ma leen bëgg a xamal: su ngeen yaafusee, mbootaay yi danañ leen raw, te am ngeen lu kenn amut ci Sénégal. Seen maam Njaajaan Njaay, keroog bi Yàlla dogalee ñu récépissé bu nga xam ne day am këyit, bi ñu demee ba gouverneur daf nañu baleen ma koo bala ma koo signé, il faut ngeen wutal ma koo xam ne surtout Njaajaan Njaay directement la. Te bu ma ko xasee ba signé, benn association lay doon ci Sénégal, kenn ñemeetul am droit am association bu tudd Njaajaan Njaay. Ma dellusiwaat wax leen ko, ñu dem Jolof ci góor gi Alpha Ndiaye, mu bindal ñu kayit, ñu ñëw ci gouvernement mu doon ñu ko signé. Kon association Njaajaan Njaay benn la ci Sénégal, kenn amatul droit am ko. Waaye léegi ngeen am lu mel noonu ba pare, am Mamadou Ndiaye, am Jaaji ak rakk yi nga xamante ñu am kilifa leen, kenn ku ne nangoo toppee. Yéen ngeen di ay jàmbaar, yéen jigéen ñi, lan moo tax mun leen a góorgóorlu ba bu ëllëgee ñu naan millions yi Njaajaan Njaay moo ko moom? Dégg ngeen message bi président joxe. Buñ fi jógee, dañoo bëgg am caisse nationale. Kuñ ci joxoñ ku ne, luñ la sant na nga ko def, te xam ne suñ njëriñ dong lay doon. Koo ne ci ñun, bu ñu demee tuuru Njaajaan Njaay, juróomi nag la ñuy rey, ndax mbooloo mi liñ may njëkk a laaj mooy seen kaas, seen kees ñaata million moo ci nekk. Su boobaa duma xam lu ma lan lay wax. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Yëf yi lekk ak naan dong yoru ko. Dañuy feebarle, dañuy am koo xam ne day am soxla, te yooyu yëpp dañuy yaakaar mbooloo mi, te boobaa dañ ko war a faj. Ay nit bu nu àndee xamante, jëriñante dong moo ci war a topp. Jëriñante nag dafa am lu koy indi, mooy kees gi. Yéen a ngi ni dégg ngeen sànq président am na benn projet bu mu fi lancé, te ñun ñëpp ñu ngi tënku ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Moom lan wàcce woon alxuraan ci moom, mu jottali ko ñun. Képp kuy jullit ci nga tënku. Ñu am mbokk moo xam ne tey dafa taxaw, ñu jëndal ko ñaari terrain. Ka ko ko jëndal, suñu borom dogal na daara rek ko ñor, mu jëndal ko ñaari terrain, ne ko wutal loo ci def. Benn bi Def ko juma, benn bi def ko daara. Yàlla dogal na moom jot naa am daara ba pare, waaye xam ngeen ne luyaasam Ndakaaru dafa cher. Kër gi mu yore daara ji, 40,000 la ciy fay par weer. Léegi nag bu ñu ko jëlee ñaari terrain, mu taxaw na da koo bëgg a tabax, tabax juma. Képp ku ci def sa dërëm, moo xam 100 la, moo xam ñaari dërëm, na la leer ne tabax nga juma. Te ku tabax juma, wax nañ ne tabaxal nañ la ay sëtu ci aljanna. Jàngkat yaa ngi nii ñoo ko wax, man waxuma ko, alxuraan la ne. Kon nag damaa bëgg projet bi leen Mamadou Ndiaye lancé woon, ngeen def ci seen doole, def ci seen kattan. Ku ci def dërëm ku ne sa bopp nga ko defal. Leneen li ci des mooy maa ngi gërëm jeunesse su waa Kër Birane ak xale yu jigéen yi. Seen organisation rafet na, mention spéciale. Am nañ kilifa, nangu nañoo waxtaan ak nangu nañoo ànd ak liggéey, amuñu benn coono, lépp a rafet, lépp a tege ci yoon. Kon ñu ngi leen di ñaanal ak mag ñu baax ñin fi fekk. Wax dëgg Yàlla, li ma bëggoon wax ëpp na li, waaye comme nit ñi dañ leen di may 5 minute, man ñu ne ma waxal lu la neex, buñ ne la yaa moom Sénégal nga xaabaabal, dangaa nitewut. Kon nag li ma bëggoon a wax ëpp na li, waaye ñu ngi koy yemale foofu. En attendant, ngeen baal ñaax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Muy développement, parce que bu fekkee ne ni association bi dañ ne depuis 2004 mi ngi dox, te vraiment mbooloo mi ñu am ko, kon war nañ ci mën a gis suñu bopp. Gis suñu bopp mooy lan? Mu ñuy liggéey lu nga xamante ne nii xëy na buñ dee tuuranti sax, amaana xëy na du ñu génn ci suñuy poche. Bon, bu ma gisee jeunesse bi xamante ñoo ñuy accueillir fii, mooy jeunesse su Kër Birane bi, sama xel dem ci lenn. Xam ngeen fi mu nekk nii projet Jakarta dafa xew. Dama cee gis koo xamante ni Jakarta daf ko commencé, mais aujourd'hui am na bus Tata. Naka jënd na Jakarta am jox ko booy bi, mais ko ki mu ko doon jox daf ne ko boo ko joxee booy bi da koy yàq. Mu ne ko non, am naa système, bu ma ko joxee dama naan ko boo liggéeyee ba telle période yow yaa ko moom. Mais xale bi bi mu ko liggéeyee ba période boobu, Jakarta bi ni mu meloon dafa bees. Booy boobu dem mu jël beneen Jakarta boobu, jur beneen, jur beneen, jur beneen. Noonu la commencé. Après bi mu amee tuuti moyen, mu dem banque def prêt, ñu lebal ko ko. Léegi fi mu nekk nii am na bus Tata. Mais loolu nag ñun ak mbooloo mi, parce que mënuñu, c'est comme benn nit moo def loolu, kon ñun mbooloo mi est-ce que mënuñu koo def? Dama leen di laaj, est-ce que mën nañ ko wala mënuñu ko? Ah waaw, kon nag nañ ko jéem a def. Beneen bu ci des mooy projet bu nga xamante ne nii bus laa bëgg ñun association bi ñu am ko. Booy xool da ngay xool fu sore sore sori. Bus yi ñu jëlee Dakar ak Daara, ñaata lañ ci frais? Badu ñaata lañ fay? Presque 500 000 francs. Xëy na suñuy moyen tollagul foofu, mais bu ñu amee papier, président yàgg na ko wax, association bi nañ ko wutal ay papiers yoo xam yu légal la. Bu ko defee ñu am fonds bu nga xamante ni fonds propre la, ak des papiers yu nga xamante ni c'est des garanties. Mais banque bu ñu dugg dinañu lebal xaalis, ñu jox ko ay nit ñu am fu la ñu liggéey ko. Loolu moo nekkoon ay projet. Am na yeneen yoo xamante ne nii xëy.
Ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Yàlla mi nga xam ne moom la neex mu jël suñuy roo woddal ñi ko ñi bokk ci benn famille bu ñuy wax famille Njaajaan Njaay. Yàlla la neex, alhamdulillahi rabbil alamin. Bu neexoon Yàlla suñu borom it mu jël suñuy roo woddal ñi ko ñi bokk ci xeet wi ñuy wax aljamal wala alxibil, te koy dun ci man dara. Kon sant Yàlla bi ñu bokkee ci famille Njaajaan Njaay. Mu sant Yàlla it mu ñu bokk ci xeetu yoon, mu waddal ñu suñuy ruu ñi bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi nga xam ne moo gindi képp ku réeroon, moom yonent bi al munzila a zikr lil alamin, moom moo nekk wàcc waay boo xam ne bi du dañ di gindi, du dañ di leeral bi ilaa xabadir xabit. Fa tabarakallahu, dañ doon ubbee loolu rek. Xam naa kàddu yi mënoon na ñàkk sax ñu jox Melax kàddu, ndax kàddu Jolof benn nit mënoon na ko yóbbaale, muy Ngab ak Daara ak Melax, waaye dafa nekk symbole. Bu ñu dajee fii, ñu ne dëkk bu nekk wala section bu nekk na fa am ku fa jël kàddu waxal dëkk ba. Kon nag ñu ngi wax ci kàddu waa Melax, di jiital suñu jigéen ñu baax ñi, fa tabarakallahu, di jigéen ñu jàmbaar, jigéen ñu am pas-pas.
Wallahi, jigéen yu am détermination. Foo leen fekk ñu ngi waxtaane tuur bi. Barki démb dama leen laaj seen kees toll, ñu wax ma ko. Ma leen ay jàmbaar ngeen. Kon Yàlla na Yàlla fay leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
En calmini banndiraaɓe, en nduwiima, en puɗɗoriima bisimillahi rahmani rahim, yo Allah hokku en jofnude alhamdulillahi rabbil alamin. Jettooje ngoodani Allah. Sanda Allah wuurni en, sellini en haa mbaawruɗen hawrutude ngannduɗaa oɗo kikiiɗe moƴƴo malaaɗo. En calmini noon denndaangal ɓesngu Njaajaan Njaay, debbo heen e gorko heen, suka heen e mawɗo heen. En njetti Allah. Wonnoo ko dañaa ko kadi weeɓaani. Wuurde duuɓi 2 ene njiindiraani. Huunde heewnde kadi heewi e nder heen. Allah walli en haa njottiɗen oɗo kikiiɗe hannde. Guurɗo yii banndum, nduwndirɗen e koye men, en njettiri ɗum Allah. En njetti ardiiɓe men ɓe. Hon président Modou Ndiaye, en calminii mo, en njettii mo, en nduwnii mo, yo ɗum juut. Kono en njetti rewɓe caggal makko ɓe. En njetti Sara Seydi, gardiiɗo ngannduɗaa section o, ngannduɗaa taw renndin ko Dimata, Teekaan walla mbiyen Pulaagu fof. Allah jaaraama, jaaraama. En njetti noon denndaangal section aji ɗi. Kala gardiiɗo section o, ngoni président mum, ngoni dewɗo heen, woni rewɓe, woni sukaaɓe, en njettii ɓe, en njettirnii ɓe kadi Allah. Wonno weeɓaani. Kadi denndaangal ɓiɓɓe juulɓe wonɓe ɗo, ko mbayruɗen ko jottaade hono ni, haa heɓi oɗo kikiiɗe mo ngonɗen, denndaangal ruttiiɓe heen fof enen mbii yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe, yo Allah haarnu ɓe aljanna. Wonno yimɓe tagira tan ko maayde. Eɗen nganndi hakkundeere nde won ruttiiɓe. Ruttiiɓe ɓe kadi enen nganndi kala biyeteeɗo ngannduɗaa ummiiɗo e Njaajaan Njaay. Enen fof ndenndi ngannduɗaa sunaare nde. Ɗum ɗon enen fof kadi en njettiri ɗum Allah, en kadi nduwniima ɓe, ene ñaagoo Allah yo toon ɓurnuɓe ga. Banndiraaɓe, neɗɗo ɗo tolni fof yo yettu Allah. Après mi yaafo. Neɗɗo tolni fof yo yettu Allah. Wonno wonko dañata ko weeɓaani, en nani naane keɓe kaali, ko faatude association gooto, denndinɗo leyɗeele, denndinɗo ngannduɗaa denndaangal ɗemɗe ngenndiyankooɗi. Woni ɗemngal men taw ko Pulaar, Wolof, enen mbaawi Seereer, e goɗɗum e goɗɗum, ɗemɗe poɗɗe ni fof ndenda, ngona yumma gooto, baaba gooto, ndutto ngannduɗaa, njooɗo ɗee ɗo jolle, te meeɗa kadi seertude, meeɗa juumde hakkunde men. Ittu neɗɗo gooto ngannduɗaa ɓe kooli, mbi oɗo min kooli, min ngardiniima, ko mbela, ko kala ko kaalɗa, min ndewi ko caggal Allah, min ndewi caggal ma, on woni Mody Ndiaye. Banndiraaɓe, neɗɗo wonko dañta weeɓaani, a yettirat ɗum Allah. Denndaangal rewɓe jooɗiiɓe ɗon, en calminii ɓe, en ñaaganiima ɓe Allah moƴƴere. Denndaangal ngannduɗaa enen nganndi kamɓe wonɓe ɗo, goo fof wonko woppi caggal mum. Won woppu worɓe mumen caggal mumen. Won woppu ɓiɓɓe mumen caggal mumen. Won woppuɓe yummiraaɓe mumen caggal mumen. Kono noon holko addi ɓe ɗo? Addi ɓe ɗo ko jokkere enɗam e yo Allah jokku balɗe maɓɓe. En mbeltiima noon, en yiɗaa haaleede haa heewi. Kono noon, e Wolof ko haali ko tan, xalam demoon na bay neex, buum bi dagg. Kono nag, kolli ɗi mbeliini de, kono noon ɓoggi ɗi taƴi, wonno ko kokkaɗen e saha o kadi heedi. Kono noon en njiɗno haalden hay ko wolof seeɗa. Kono noon, mi anndaa so enen ngoppe de benn minute. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla gudd fan, yenn na Yàlla may fekke déwén ak déwén ak déwén ak déwénaat. Lu ma waxoon sànq, dama ni toog nañu 2 at gisee wuñu. Yàlla may nañu dund ak kattan ba toog tey ñëpp gise, ku nekk gis moromam. Ñu ngi koy sant Yàlla. Di ñaan nag, denndaangal no ñu fi wàññeeku, ñu fi wàññeeku, ñu ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla xaare aljanna. Kontaan nag, Ci sunu njiit yi, lépp lu ñu def dafa jaar yoon, parce que dajale ñu mel ni ñëpp, ku nekk muy tukulóor, olof, séeréer, ñëpp ñu daje fii, ñu jox kenn nit ñu ne jiiteenu, te njiit bi encore lu mu ciy def encore ñëpp kontaan ci, yombul. Kon loolu lu ñu Yàlla may, nañ ko sant Yàlla. Wasalaam.
Jërëjëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki famille Njaajaan Njaay, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen ñaanal Yàlla, yal na taxawaay yi gën a yàgg, yal na sutura si yokk. Di itam li may gën a wax rek mooy di leen ñaax bu baax a baax a baax a baax ci lii ñu nekk. Ñaaxaate bi lu tax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal, kon muy sunna. Yonent bi dafa wax ci hadis ne: "Taallamu min ansaabikum ma tasilluuna bihi arhamakum." Kon fi'lu amrin la ci naxwu, fi'lu amrin mooy Yonent bi dafa joxañ baaraam ne nañ def, nañ jàngi xami sunu famille ndax ñu mën a jokk sunu bokk. Kon kenn ku ci ne day jàpp ne lii wareef la ci moom, ndax jëfe sunna wareef la ci bépp jullit. Kon nañ ci góorgóorlu. Beneen bi ci topp, gis ngeen kilifa yi toog fii, kenn ci ñoom amul koo xam ne dina nga def lu ñàkk fayda. Kon ñii ku leen gis ñu tooge nii, seen temps bii nu mu chéré, ñu def ko ci lii, xam ngeen ne loola lu am fayda la, lu am yitte la. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax, gën a jàppante, gën a taxawu lii nga xam ne sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci topp mooy waxoon naa ko ci suba ne ku ci mel ni man, nga xam ne say mbokk réeroon nañu la, Yàlla dogal na ci lii ñu ci bari ci ñun gindeekoo.
Déglu baax, mi ngi riir, ngeen déglu, ngeen déglu.
Ñu ci bari ci ñun gindeekoo ci xame ci seeni bokk yu ñu xamul woon. Te loolu defe naa dara ëpp ko solo. Yàlla dafa fonk mbokk, wàcce ko, jox ko garantie ne ku ko jokk ma jokk la, waaye ku ko dog ma dog la. Beneen rek bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: "Laa yadxulul janna xaatimu rohum." Yonent bi dane kiy dog ak mbokk du dugg aljanna, kiy dog ak mbokk du dugg aljanna. Ci bëccëg Cheikh wax na fi wax bu am solo, xam naa ñu ci bari bàyyiwuñ ko xel. Jataay boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko amoon ak ay saxaabaam, mu toog ak ñoom ne képp koo xam ne yaa ngay dog ak mbokk, jógal sunu jataay bi, ndax kuy dog ak mbokk du toog ak man. Ca nettali ba mu ne am ab xale bu jóg dem, dem lu yàgg mu ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko: "Lu la taxoon a jóg?" Mu ne ko: "Man dey, sama tànta dama meroo woon ak moom. Moom nag laa demoon di ko jéggulu, di ko balu àq." Yonent bi ne ko: "Rafetal nga." Kon mbokk yi, kenn ku ci ne na bàyyi xel ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii ma fi wax. Ñaari xadis wala ñetti xadis, kenn ku ci ne nooy dundee ci lii, kenn ku ci ne nooy def ak sag mbokk. Santaane bi nga xam ne moom la ko Yàlla santaane, di waxit ki nga xam ne day dog mbokk, ku dog mbokk Yàlla dog la, ku jokk mbokk Yàlla jokk la, noo ca mel ak foo ca toll. Mbokk yi, nañu gën a góorgóorlu. Maa ngi guddal, baal leen ma àq. Ñoo ngi sant ñépp, di gërëm ñépp. Jigéen ñi, fii ngeen jàpp foofu la, góorgóorlu leen ci bu baax a baax, waaye jiital leen ci rek nag Yàlla rek di tax, jiital leen ci Yàlla rek di tax. Nañuy góorgóorlu bu baax. Allahumma salli ala sayyidina.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla na ko Yàlla xar àjjana. Bi ma taxawee fii tey moom moo tax. Waaye di sant ñi ma àndal, di si jiital Awalo ak ñi mu àndal, di sant sama bàjjan Maymuna Jóob ak ñi mu àndal. Madame Sinna Diop mi ngi fi, ki ma bëggoon, ki bëgg sama papa la. Sama yaay Fanta ma ngi fi ak sama bàjjan Faati. Tey si tey ñoo ma giital, manuma wax si mbooloo, c'est la première fois. Xam nga lu toll nii ñu jox li si kàddu ngay wax dafa rëy te dafa am doole. Wallaahi lu ma ñàkkoon man la, waaye ma ne fokk ma def ko parce que duñ moo giital ni ma yaay suñu kàddu. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi bi ci kanam ak kanam. Tuur bi Yàlla bu mu nekk suñu mujjum tuur. Di sant jeunesse bi organiser tour bi, macha Allah. Tour bi neex na lool, macha Allah, neex na lool. Di santit ñii nga xam ni ñoo daan ànd ak sama pap, Jaaji Njaay ak Mamadou Njaay ak Pam Njaay. Wax dëgg Yàlla, ñu bëggoon sama papa la, duñu ko bëgg. Daf ma ko daan wax ni ma ñooñu bis bu ma génnee àdduna, lii ma nekk na nga ci nekk ànd ak ñoom. Moo tax la ma mënti jàpp, bu lii xewlee rek dama koy bàyyi ñëw, parce que man dama bëgg famille bi, famille bi dama ko sopp, wallaahi na Yàlla.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Sama xol nag dafa fees parce que man Ibrahima Ndiaye, ngeen jël seeni kàddu jox ma ak ni ma woyefee. Et wax dëgg Yàlla, ngeen jël seen lépp jox ma, mënu ma leen fay. Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fayal boppam. May am kontaante nag si ñi ma Yàlla booleel, nga xam ne su ma nee waaw, waaw la, su ma nee déet, déet la. Di gërëm nag mboolem fu section jógee ngir Yàlla ak dëkk bi. Maa ngi leen si gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm département bi yépp. Maa ngi gërëm nag fu nit mën a jógee ba agsi fii rek. Wax dëgg Yàlla, man awma seen pay. Tey nag sama xol dafa fees parce que lu jaadu woon si man, waruma woon sax wax, ndax grand Jaaji bu toogee nga xam ni mboolem li dëkk bi def benn, moom mu ñëw fukkeel ko, kon dara jaaduwul woon sax man may jàpp kàddu di ko wax. Ma xamal leen lépp lu fi mënti am nag, dëgg-dëgg jigéenu Bokhol, jigéenu Kër Birane, section bi yëpp jàpp nañ si. Man maa gën a tuuti, ngeen jiital ma seen kanam su ma, te lu ma leen wax kenn du si teg baat. Tofal Anta Gueye Mbaye mi nga xam ne mooy jigéen te yaramam neexul, moom it mu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Doon wax si ni kàddu bànn sax moom daanaka moom rek la ko libéré pour mu waxtaan ak yéen. Man nag dama leen xamal ne leen man mënuma leen fay, Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fayal boppam. Ndax doyuma dara, maa gën a ñàkk fayda, mais kon su ma amee lii du man, Yàlla rek la ak seeni cofeel. Waaye tey du woon sax yoon man ma am dara li mu si wax, ndax damaa am rek su ma soxlaa yónni samay rek ñu ndox am mag, su ma bëggee li may ñaan wala li may santaane jox ko, wax ko sax mag mu def ko. Kon amatuma dara lu may jaaxal. Jaaji daal yaa nu lalal bu mu nooy, ñun daal du ñu tëdd rek ni galas. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di gërëm jigéen ñëpp, di am nag li may lancé, di beral nuyoo nag sama première dame, ndax première dame, première dame li tax ma koy gërëm, dama bëgg nag jigéen ñi ngeen baal ma am tuuti li ngeen roy si moom, ndax Yàlla dogal na bi maa ngi bëgg a ànd ak moom 40 ans. Kaddu la muy billaahi wallaahi tallaahi, kon su ma ko waatee damay am si moom dëgg. Li mu diiru li ma ànd ak moom yépp, Yàlla seede ni xamul sama njëlu kër nu muy doxee. Ousmane lu doy na ma si seede. Nekk naag nit 13 at, mais mënul xam njëlu kër gi nu muy doxee.
Kon jigéen, kon fokk ma gërëm sama première dame. Macha Allah, maa ngi baalu àq nag ñëpp nag. Fa tabaraka.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci ne turam ak santam. Di yëkkati ay kàddu nag ci sama kilifa, muy El Hadji Yunusa Wade, mi nga xam ne tey moom moo yor section Mbaan. Yàlla dogal may gan ñëw fii yore section Guidic, muy section bu bees bi nga xam ni moom moo mujj dugg ci association Famille Ndiadiane Ndiaye. Ñëw tamit gis fi ñu ma doy, ñoo xam ni ñii di ay kilifa, ñuy nit ñoo xam ni ku leen gis ñuy dox ci lii, sa war nga ñeme dox ci loolu. Di jiital ci nuyoo bi tamit chef de village bi, di ci teg imam bi, muy imaamu dëkk bi. Di nuyu sunu président association Famille Ndiadiane Ndiaye, muy El Hadji Mamadou Ndiaye. Di ci teg sunu coordinateur bi nga xam ni moom mooy ñeyu xare bi nga xam ni am naa yaakaar ni man su ma mënoon li mu mën, kon danaa taxawe neneen, waaye moom gisul ni moom mën na li muy def, ndax oyofal boppam, wàccee boppam, nit ñi di xëccoo yére yu rafet, moom mu sol ay sagaram di organiser nit ñi, di leen jox ñuy lekk. Kon loolu dañ ko siy gërëm di ko sant, muy El Hadji Mamadou Ndiaye. Di ci teg tamit kii nga xam ne tey moom la ñu fekk si, muy Jaaji Njaay mii tey. Ndax Olof Njaay dafa wax ni loo waxadi waxadi, boo gisee nen ni nen a ngi. Kon tey Jaaji Njaay, neen ñu El Hadji Malick dafa wax ni buñ nee diw baax na, nañu laaj ndax mbokk yaa ko wax. Waaye yow say mbokk ñoo ni baax nga. Kon dañuy mën a topp seen gannaaw wax ni baax nga. Bu ñu ni woon bon nga tamit, du nu wax sa bon, waaye dañu naan pat noppi ba dem jot nu dem. Kon sañ nañu loolu. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaan si Yàlla mi nga xam ni moom moo ñu gindi ba ñu ñëw tey si sunu famille bii di famille Ndiadiane Ndiaye. Ndax am naa yaakaar ni Yàlla moo dogal rek jaarale ko si kàddu ku ñuy wax Galaay Njaay mii fi taxawoon tey di way. Moom moo ñëw suñu dëkk def fa gàmmu. Bi mu defee gàmmu ba pare, mu yor portable am, dugg ci association Famille Ndiadiane Ndiaye bi, nu déglu ko. Bi nu ko dégloo, nun ñépp sunu xel dem ci nekk ci famille bi. Mu jox ma numéro coordinateur. Ñun leen nañ nu accepté ci groupe bi, ndax groupe bi neex nañu, ndax nun dañu réer. Comme dañu réer nag, nekk fële ci Waalo, làqatu ci ruq boo xam ni bii xëy na yombul dem, ndax koo ni Gigij sax mu ni fan mooy Gidig, ndax dafa nekk dëkk boo xam ne dafa làqu. Kon tey dañuy sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla association bi Yàlla teg ci loxo. Ñuy ñaanal tamit sunu kilifa yi, yal na Yàlla teg ci ñoom loxo, yokk seen man-man. Man day bëgg naa mel na ñoom, te damay roy ci ñoom nag. Man damay roy ci yéen, yéen ngeen ñaanal ma Yàlla, fi ngeen teg seen tànk, ma man fa teg sama tànk. Su ma àggul fa ngeen àgg tamit, fu ngeen teg seen tànk ma mépp ko fa. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk Njaajaan Njaay, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Heddi ko ko haalteno fof toon gasni. Association Njaajaan Njaay e section Nouakchott, walla mbiyon section Mauritanie. Président mum woni Sarr Seydi Paté. Ay neɗɗo, sa yettani neɗɗo tan a yettata Allah. Sarr Seydi Paté kañum woni président section Nouakchott. Allah ene anndi o sellaani. Allah ene anndi o sellaani, min mbiɗa anndi o sellaani.
Mais o oppi ɗum fof, o wi il faut ko yah Njaajaan Njaay. E kadi waawa kadi daraade ɗo ham gayna, taw mi yettaani heen neenam gooto, woni Kumba Seydi Mamadou Magay Adam Sarr, woni Kumay May. E kadi mi yetti heen kadi neenam gooto, mi yiyaani mo ɗo, woni Faati Baba Ndiaye, Daara Jolof. E kadi haqqille duri. Ɗeɗo kitaale ɗiɗi, enen perti, walla min ɓeɗe perti yimɓe ɗiɗo. Woni Ndey Silla, debbo darinooɗo, debbo ƴetti geɗe mum fof fawi e juuɗam. E kadi ko noon, neɗɗo tagra ko maayde. E kadi suma Ndey Dikke, Fatim Diop Ali Sarr Baydi Kumba Dadda, meeɗa radde tour. E ɗum ɗo fof kadi en jaɓri ɗum sabi Allah. E eɗen ñaagi Allah tan, yo Allah yaarnu tour o yeeso. E kadi aduna ko ni tan. E hakaza, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Bokhol. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du nuyu sunuy waajur bu baax, di gën doolu sant Yàlla, di wax gani bisimila. Seen coono, Yàlla mi am fay, yal na Yàlla fay seen coono. Ndax barki démb ba léegi yéen a ngi si ay mbir. Kon tey boo leen toogee fii, vraiment ngeen jógee Dakar, ñii Jolof, ñii Rosso Sénégal, ñii Fuuta, ñii Nouakchott, ñii Gaani, du leen mënul doole sant Yàlla bu baax. Du nuyu sunu nijaay yi toog fii. Yàlla mi am fay, yal na Yàlla fay. Tey nee naa leen ñun suñu demee ba am fit taxaw tey si mbooloo mi tey di wax wala jëflanteeg nit ñi wala famille Ndiadiane Ndiaye, gannaaw Yàlla ak seen bakkan. Ndax ba ngeen ñëwee Dagana premier jour, ngeen ñëw toog ak ñun, wax ak ñun, suñu xel dafa dal si yéen. Suñu nijaay Jaaji nag, barki démb ba léegi, gëm naa ne nag soldat pire nga. Ndax li nga wane si terrain bi di daw diggante Richard Toll, Dagana, Bokhol bi ba Thillé Boubacar, gàcce ngalaama sama nijaay. Ndax da nga def effort bu mag nag, da nga def effort bu mag. Muy 3 heures du matin, muy 2 heures du matin, depuis ba nga ñëwee ba léegi yaa ngi taxaw ànd ak waa Bokhol. Du nuyu président Iba Ndiaye. Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay. Di nuyu suñu nijaay Papa Ndiaye ak président Mamadou Ndiaye, ku baax nga, ku ñàkk ki ñaan nga, jërëjëf.
Sax mu gàttal. Bu guddaloon tuuti rek, ngeen gisaat sama rangoñ. Parce que moom mooy caat, man maay taaw. Ñu wëlbati ko, ñu tuddee ko borom bés bi, muy Geddaado Njaay, di suñu bàjjan. Dafa am loo xam ne nag, man daf ma marqué. Xam nga toujours ñu ngi naan Jaaji li muy def, Jaaji li muy def, Jaaji li muy def. Ñu ngi naan Mamadou Ndiaye li muy def, Mamadou Ndiaye li muy def, Papa Ndiaye li muy def. Dama leen di laaj, ngeen tontu ma rek sérieusement. Entre kiy joxe dépense ak ki tiim xal bi di togg ak tàngoor boobu yëpp, ak kee di xolli, ak kee di fees nag bi ba loxoom dagg, mais ñoom ñett bu ñu fi jógee, ngeen foog ni ki joxe xaalis boobu mooy dugg aljana? Question laa posé de. Moo tax dañ ni ànd ñett la. Kii dafa am alalam, kii am xam-xamam, kii am dooleem. Yàlla daf ñu ko dénk. Ñu juddoo fii, muy suñu cosaan, di suñu lépp nag. Te ñu koy tiitaroo, te bu di ko mbubboo. Tey ji bu ngeen xoolee nii waa Mauritanie ñëwee, biig am na kenn koo xam ne dafa ñëw ni ma carrément man dañ ma opéré ci hanche, implant lañ ma defar, implant.
Président mu ngi nii, kii dafa feebar. La ma ko jaral mbokk ñu wëlbatiku, dama ci yegg. Lii tax ñu naan rek mbokk alal Yàlla la, loo ci def Yàlla moo lay fayal boppam. Baba Fall, Baba Fall, dama ci dellu si parce que man maa waxoon ni fii bu ci kenn waxati. Fu nekk la ñu wooyee, ku nekk ñu woo. Mais xoolal liñ lay wax mbokk. Waa Mauritanie bi ñu ñëwee tey ci suba, dañoo ñëw ni carrément tour bi mënul nekk. La jar tey jigéen na ko cotiser. Kooku nag il faut ñu gërëm leen, il faut ñu sant leen, xam ni sama waay mbokk rek jara fonk, mbokk jara toppatoo. Mais vraiment maa ngi gërëm aussi waa Dakar yee, parce que démb danoo sonn. Président nag, man li may wax rek dafa leer. Papa Ndiaye mooy waaraate. Papa Ndiaye mooy waaraate, ñett lañu. Mamadou Ndiaye mii, xam ngeen luy waliw? Xam ngeen luy waliw? Ah, xam ngeen luy waliw? Kii waliw la. Fu leer nag laa ko teg, fu leer mooy koo xam ni bés bu nekk mu ngi def te kenn du yëg li muy def. Yow boo ñëwee nettali rek nga fan yow la rek nga ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ah, man itam ci loolu la dëkkee. Ah, man nag man maay soldat bi.
Waaw kay, wax ji.
Man maay soldat bi di jaar ci digg bi. Ku nar a jaar nii mën na leen kaay, ku nar a jaar fii mën la kaay. Gis nga organisation bi ni mu amee. Démb man maa doon gendarme bi, te loolu mooy sama rôle. Nit ñi dañ may wax naa ma ay jaaji da nga sonn, da nga war a sonn, mais bu ma sonnulee lan laay def? Mën naa ñëw, jigéen ñi nekk ci waañ bi, nekk ci taal yi, booy yi sama waay, lu nekk ñu koy liggéey, lu nekk ñu koy def, man may taxaw di xoole. Ma ne bu may dem di tëddi sax après, danaa dem tëddi après, mais danaa taxaw ànd ak ñoom, liggéey ak ñoom. Dañ doon wax ni ko borom oto bu paan, oto bu paan, chauffeur bi toog ci kaw oto bi, ñëw naa ma non, ku may dimbale, kaay leen dimbale ma, ku koy dimbale? Mais bu ñu ñëwee fekk la ngay puus oto bi, ku ñëw dana la jàppale. Te ñun nag tour bi loolu la. En tout cas maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nu mu teeti géwél yi ñiy woy, il faut ñu leen di bàyyi ñuy woy, parce que ci mbir mi la. Xool leen ban heure jot tey, 10 heures moins. Sant ñëpp. Bon, vraiment kontaan nañu. Yàlla nañu Yàlla may nag ñu teewee ko déwén. Ngap nag ñu ngi invité ñëpp. Melax du moins, Melax la, année prochaine Melax la, defe naa wax nañ ko. Waaw, léegi nag na ñëpp préparé wu. Kan moo aaye? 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 Merci beaucoup.
Di delloo waxaat ne alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa bu fekkee am na ñu nekk ci tànt bi, li ñu fi gis, yaakaar naa ku mu doy dara du la doy. Waaye nag animateur bi moom bandi la moom. Animateur bi moom bandi la. Ndax yokk na ci ñaar yoo xam ne muy Amadou Ndiadiane Ndiaye bi sànq, xaw naa yëngal ñu bari. Ñi daal di koy bëgg a jàppe folklore ci wàllu musique. Waaye am naa yaakaar ne it bàkkaar du ci am, ci li ma yaakaar. Ndax ay bokk yu daje nii, kenn ku ci nekk sa xol li ci nekk mooy li ma yéene sama bopp naa ko yéene sama moroom. Bi ñu xëyee ñu jàngi fi alxuraan ci tànt bi, walbatu ko ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo ñu meññoon. Bi ñu paree waxtaan nañ fi waxtaanu diine. Képp koo xamante ne jàngoo woon it, boo toogee tànt bi wala soo jàngee, am nga bind boo xam ne Cheikh Ndaw def na ko ci yow. Ndax kat fa sakkir inna zikra tanfaul muminin, dee leen fàttalikonte, ndax fàttaliku dana jëriñ way gëm. Kon ki jàngut danañ ko xamal, ki nga xam ne xamoon ne dañ ko fàttali. Te yaakaar naa tey suba Cheikh Ndaw def na loolu. Beneen bi ci des mooy def naa lii ñuy def nii di waxtaan suñu mbokk, bokk na ci hadis bi nga xamante ne.
Moom la imaam Sangoulé Ndiaye waxoon sànq. Kon liñ fi def, man daal li ma jàpp mooy mag ñi kontaan nañ ci, yonent bi kontaan na ci, Yàlla dana ci kontaan. Ndax maa wàcce mbokk, ku ko jokk ma jokk la, waaye ku ko dagg ma dagg la. Kooku ñun ñi kenn ñemewu ko wax. Kon ki ko wax, la nga xamante ne moom la ca jublu mooy nañ ko jëfee. Kon nag jataay bi, wax dëgg Yàlla, yàgg na, waaye lépp yiw la. Jataay bi ñu toog nii, lépp yiw la. Kon nag li nga xam ne moom la ñuy daaneele mooy gannaaw bi nga xam ne gërëm nañ ñi nga xamante ne ñoo aye woon tuur bi tey, muy waa Boxal di kër Birane. Ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm waa Gaaya, di gërëm waa Gani, ndax ñoom daanaka benn section la. Te it seen ànd rafet na, dara ñaawu ci. Déggoo nañ, suturaalante nañ, sagalante nañ. Te li nga xam ne moo jafe mooy ragalante, te ragalante nañ, te ak mbokk dañuy ragalante. Waaye ku ma wax ma wax la, ku ma def ma def la, du sottal dara. Kon bi ma gërëmee section Boxal ba pare, maa ngi gërëm section Mauritanie. Ki nga xam ne moo jiitu ca bopp ba mooy Sarr Seydi, mi ngi nii toog, moom mooy président section Mauritanie. Gis nañ seen taxawaay, xam nañ ne da ngaa feebar, waaye teewul Njaajaan Njaay moo la ko jaral. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk sa wér, Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay. Di gërëm waa Teekaan. Man li tax may tudd Teekaan ak Mauritanie yëpp benn la, wante nag kenn ku ci nekk daa am ku la représenté. Kon waa Teekaan ñi ngi gërëm Samba Sarr, moom mooy trésorier national. Pour ñi xamutoon xam ko, ndax bureau bi itam dafa am nu mu tëddee. Kii mooy président, muy Mamadou Ndiaye, waaye ci biir Mamadou Ndiaye, kii mooy trésorier général. Weccet si ngeen jot a am mi ngi ci loxo kii, pour ñi xamutoon ñu xam ko. Secrétaire national mooy Alioune Badara Ndiaye, di sama doom. Man nii nag maay coordonnateur bi, di président organisateur. Suñ Borom dogal na biñ koy doog a sos, man lañ defoon président, ma jiite ko 9 ans. Waaye bi Yàlla dogalee ñu bëgg mu gën a yokku, Yàlla jox ñu suñu mag ju baax ji nga xamante ne moom boolewul dara ki wax, ci lañ ko jox président gi, wàññi charge bi pour sama kaw. Loola lépp ngi rafet. Ñu walbatiku jaaji moom, biñ ko waxee poste, def na leen déedéet, man maay nekk seen chauffeur. Kon ñuy gërëm suñu chauffeur Jaaji Njaay. Li nga xam ne moo ci des mooy section Dimat. Ñi ngi gërëm ka nga xam ne moo nekk ci bopp, muy Fama Gaye. Suñ Borom dafa dogal, li tax teewul, dafa demoon umra di doog a ñëw, xaw a sonn, ma nga Dakar, moo ko tee teew. Waaye teewul ñoom Mariam Ndaw, ñoom ñëpp ñëw nañ, ak Mariam Ndiaye, ñoom ñëpp teew nañ. Ki nga xam ne mooy section Gaaya, ñi ngi remercier imam Cheikh Ndaw, moom moo leen jiite. Ñi ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Ñi ngi gërëm section Daara Jolof, gis nañ seen teewaay. Ki nga xam ne moo nekk ci bopp ba tey, nga xam ne moom la ñu yónni, mooy Kanni Sila, mooy seen mag. Yàlla dogal ñu boole ko Buru Cooy, May Caam ak seen rakk, ñi ngi nii toog. Ñi ngi leen di gërëm bu baax. Sànq nag dégg naa ñu ne ñoom li leen sooxeel mooy dañoo amul jigéen, dañoo amul góor. Waaye li ma jàpp mooy am ngeen góor. Gis nga, ñaari loxo mooy takk tubéy, waaye ñaari loxo mooy takk ab sër. Nit daal boo amee jom day am jom rek. Yow boo nekkee jigéen am jomit, bu góor yaafusee nga duma ko. Kon nag jom rek am solo ak gëm-gëm. Yàlla Yàlla jàppale leen. Ñu dem section Melax. Ñoo ngi remercier ki nga xam ne moo nekk ci boobu tey, mooy Muudu Ami Caan mi toogoon fii. Di gërëm Mor Ndiaye mi mu àndal ak seeni jigéen, ñoom Fama Ndiaye. Ni mu ko waxee sànq nag, Kumba Daali Ndiaye ngeen gënoon a tàmm, moom ngeen gënoon a miin. Waaye suñ Borom def na li ko soob. Àdduna noonu lay doxe. Ñun ñi fi ne, boo gisee ñu war a ànd nekk benn di rafetal, mooy bés dana ñëw ñu ne diw fii la nekkoon, te munu cee ñàkk.
Te it ku dem ñu nettali sa gannaaw. Ku bëgg ñu nettali sa gannaaw te bañ a fenloo nit ñi, tegal sa tànk ci siraatul mustaqim. Boo fi jógee, lu ñu la seedeel muy dëgg. Boo nekkee ci leneen it, buñ ko waxee, Yàlla dana ko dégg, ñu jéppi la ci yonent bi, jéppi la, te doo ci am ngërëmal Yàlla. Kon ñu ngi gërëm waa Melax yépp. Buñ fa jógee ñu dugg Ngap. Ngap dafa am lu ma ciy wax. Man dama nekk ku nga xamante ne ciment laa, benn yoon laay tooy. Keroog bi ñu commencé ndaje mii, ñu fal ma président, premier ndaje bi man maa ko aye. Ndax dañ ne ma kan moo ko aye, maa leen man mi ngeen fal, jox leen ma ko, lu dal dal sama kaw. Waaye keroog bi nga xamante ne ñëw naa, la tax ma ñeme, Ngap laa ko jëlee. La tax ma ñeme, Ngap laa ko jëlee. Keroog ba nëgëni tegguwun seen tànk. Liy preuve bi nag, pour ma wax leen ko ngeen nangu li may wax, mooy ki nga xam ne mooy doomi Ngap, di meeru Thiamène Pass, muy Moussa Ndiaye, moo leen may 100 000 daaw. Mi ngi ci kees gi, mi ngi ci kees gi, pour wax leen ne leen àdduna lépp loo xamante ne Yàlla dogal ni da koy wax na am seede. Kon Moussa Ndiaye, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, te yemul ci 500 000 yooyu mu leen mayoon. Mi ngi ci boole heure bu waa Ngap jugee, ku amul cotiser dana la cotiser nga dem, ku amul loo natte dana la nattal nga dem. Moom magam Saliou Ndiaye, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Nit bu defee lu baax da nga koy gërëm, ndax ña nga xam ne ñoo dend ak moom te yaafus ñu mën a xool ci moom. Kon nag Ngap, man fu ma toll dama leen tiitaroo, donte na fa laa bokk. Keroog bi ñuy taxaw bi mu ñëwee laajte samay maam dëgg, dañu ma demal Ngap. Ba ma ñëwee, la ci gën a neex, kër ga ma njëkk a dal, li tax nga xam ne Njaayeen dañuy am kilifa, góor gi Moussa Ndiaye def na ma demal ci góor gi Alpha. Soo demee bu ne la waaw, Ngap gépp nee nañ waaw, waaye su ne la déedéet, booy boo teggi. Ñu takkal ma saret, ma dem. Bi ma waxee li ma yëkkati, mu ne ma soo demee nga ne Alpha nee na waaw, moog waa këram. Ma ñëwaat ne ko Alpha nee na waaw, mu ne ma comme Ngap gépp nee nañ waaw, booy boo ñibbi. Boobaak nag ni dara tegeeku ci. Kon fu ma jaar gërëm waa Ngap. Wante nag dafa am ñoo xam ne ay jigéen lañ, te Yàlla dogal na bi ñuy fondé tuur bi fii lañ ko fondé, te mënuma leen a ñàkk gërëm, sant leen, ndax tànk yi ma njëkk am ñoom it ci ñoom laa ko jëlee, muy Anta Gueye Sylla, Fan Ndiaye Ñang, Ayda Ndiaye, ñoom waa Dagana ak seeni rakk, ñu ànd ak seen doom ji ji Alaaji Mbay. Mënuma leen fay, ndax nuróole yi ma njëkk a gis ci Njaajaan Njaay, Dagana laa ko gisee. Nuróole bi ma njëkk a gis, Dagana la jóge. Keroog bi ñu ko njëkkee aye, muy ñaareelu tuuru Njaajaan Njaay fii ci kër Birane gii, waa Dagana ko tuur, ndax boobu fii amuñ doole. Pour mu wax la ko tey, te booba Jaaji Njaay mii ñu am xamaguma ko woon. Kon ñooñu foofu ma gërëm leen, sant leen. Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay. Suñu fa jógee ñu dem Saalum, ñi ngi gërëm Ismaïla Lay. Yàlla dogal na ak njabootam ñëw na, dafa xaw a néew doole moo tax ñëwut, waaye njabootam ñëw na, gu góor ak gu jigéen ñëpp a ngi fi. Yàlla Yàlla def leen ngeen di mag, ndax biñ koy doog a door, moom ak soxnaam fu mës a dem ñoo fa daan teew. Ba mujj yàgg dañ leen a tudd woon peeru petax, ndax ñoom rek, ñoom ñaar kese ñoo daan jóge foofu. Waaye keroog bi mu ko ayee, ay bokkam yëpp jàppale ko ak i doomam, tuur ba benn tuur dàqu ko. Keroog ak néegin Yàlla dogal na njabootam ñëpp joxaat nañ loxo Njaajaan Njaay, fu ñu teg seen tànk ñu teg ko fa. Kon Yàlla Yàlla jàppale leen, seen papa itam Yàlla Yàlla gën koo kàttanal, yàggal ko ci seen kanam. Ñi nga ànd ak nag seen mag yu ñuy wax Jam Lay, mi ngi bokk section Dakar, waaye moom la góor gi yebal mu ànd ak rakam. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm yéen waa Saloum. Buñ fa jógee ñu gërëm ki nga xam ne mooy section bu bees bii di waa Gidik. Saliou Ndiaye ngi nii toog, comme ni ma leen ko waxee woon sànq. Di gërëm Younoussa Wade, bi ñuy doog a door tour bi, moom moo nekkoon porte-parole. Yàlla dogal na àdduna di dox ba jamono soppeeku, li changé lépp changé, waaye teewul boobu ba léegi fi mu. Léegi nag Yàlla dogal na loola boobu ba léegi teggu tànkam. Kon ñu ngi sant bu baax Idrissa, kii Younoussa Wade. Yow Saliou Ndiaye, yaa ngi moom léegi yéen a bokk benn section. Kon sóoraal leen ne jaratul ngay jàmbat wéetaay. Waaye nag Bés bii séentu nañ ko Gidi. Boo demee booy boo dëgëralaat sag laxasaay. Dégg nga bu baax, dëgëralaat sag laxas, ndax fépp fu mbokk nekk bëgg nañ faa teew. Soo mëneeg soo mënut, bu say bokk teewee dooleel loo bëgg danga ko mën. Kon boo demee amal pas-pas. Ñu jóge fa jàll Rosso. Góor gi Idrissa Diop, xam ngeen taxawaayam. Ba muy jël tour bi mënu ko woon, waaye bokkam dooleel ko, la bëgg lépp def na ko. Mu ànd ak ay jigéenam ñi nga xamante ne ñoo nekk Rosso Mauritanie, muy Awalo ak Maymuna. Waaye bu ngeen fa jógee, sóoraale leen ne ñooñu itam la yokkoon seen doole. Maymuna Diop bu Richard-Toll ca la bokk. Moom Yàlla dafa dogal li ma doon wax ci Mamadou Ndiaye, mag ju yaru, moom it looloo ko dal, mag mu yaru la muy Maymuna Diop. Ku baax la, ku am pësteef. Heure bu ñuy ñëw Waalo, këram la ñuy wàcc, mu defaral ñu ndékki, fu ñu jàll doog faa jàll. Yàlla Yàlla fay ko. Buñ fa jógee, ñu ngi gërëm Assane, sa papa, xam nga taxawaayam. Kon fi mu taxawoon, jéemal góorgóorlu, boo ko mënut nga jéem. Ndax mag ñi amul kenn ku ñuy digal dara wala ñu wàccee la ndono nga fas yéenaa taxaw muy nax saay. Kon boo góorgóorloo fi sa papa tegoon tànkam, Yàlla mën naa dogal la nga ca bëgg danga ko am. Yàlla Yàlla doole la te kàttanal la. Buñ ca jógee nag, ñu remercier ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom it taaral nañ bés bi. Kii nga xamante ne mooy Basamba, at mu jot mu ànd ak docteur Sy, mu ñëw fii defal leen dépistage, kenn ku ci nekk mu seetal la saw yaram te laaju ñu la dërëm. At mu jot mu def ko, bàyyi seen yitte, ma ngay jóge ba Nouadhibou. Kon Yàlla Yàlla fay ko, Yàlla Yàlla kàttanal leen, Yàlla ngeen yàgg a teew ci jotaay bii. Ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Ñi ngi gërëm ñi nga xamante ne mooy suñ mbokki waa kër Sëñ Touba yi. Ñu baax lañ. Jigéen ñi dëgg la jàmbaar lañ, waaye ñoom ñoo leen dooleel. Bañ ko ba damaa ñëw sax dane xanaa da ngeen am ay hôtesse yu góor, ñu ne ma ñii de ñoo yore waañ wi. Li waañ wi tàng tàng ñoo fa nekk suba ba nëgëni di jàppale nit ñi, sonnuñ tàyyiwuñ. Kon ñoom it Yàlla Yàlla fay leen ci seen barke maam. Ndax nit lépp lu mu sonnal nit bu ko defee te Yàlla tax, suñu Borom moo koy fay. Kon nag Yàlla Yàlla fay leen. Ñu ngi leen di gërëm baax, di leen sant. Waa Touba yi, ku ñuy wax Ami Ndiaye Touba di sama doom, ñu ngi koy gërëm bu baax, moom it jóge na Touba ñëw ci jotaay bii. Ren la mas a fekke tuur bi, te Yàlla dogal daf koo dégg mu daal di bokk. Suñ Borom dogal ne ma nga nee teew, donte ne kenn la it ma nga nee teew jóge Touba. Yàlla Yàlla fay ko, Yàlla Yàlla gërëm ko. Li nga bëgg ci Njaajaan yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Su loolu weesoo nag, wax dëgg Yàlla, xam naa ne Olof yi dañuy wax ne ku lim doo matal, waaye jàpp naa section yi nga xam ne ñoo fi teew tey, seeni représentant def naa kenn ku nekk tudd naa ko. Su fekkente ne am na ku ma fàtte it, damay ragal ne day nekk waa Sindia, te waa Sindia Yàlla dafa dogal ne ñoom ña fa ne dañ daan teew at mu jot, waaye suñ Borom dafa dogal li xew ci jamono mooy dëj yi nga xam ne léegi dafa tegaloo moo leen dal ba mënuñoo teew, waaye ki nga xam ne mooy Ibrahima Bey yebal na gorom mu teew ci jotaay bi. Kon teew na, boole ceeg moom it section Dakar la bokk.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ñun ñëpp nañu bokk sant Yàlla. Sant naa Yàlla nag, sant naa ñi. Wante samay bokk maa ngi leen di jéggalu, képp ci xolam jógoon maa ngi koy jéggalu. Man ni ma meloon démb noonu laa mel tey. Man Baye Fall laa, ciment laa, benn yoon laay tooy, ngir jéggal ma, baal ma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Bokhol Info. Waaye Yàlla dogal na depuis démb ba tey ñi ngi fi. Ñoom it di def seen liggéey bu rafet bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di gërëm baax, di leen sant, di leen wax ne seen liggéey rafet na. Yàlla Yàlla dooleel leen, Yàlla Yàlla kàttanal leen. Lépp loo xamante ne yéen a ngi koy def, Yàlla na ko Yàlla def barke. Am nañ mbégte bu baax ak yéen ci seen liggéey. Liñ leen di ñaan rek mooy ngeen dimbale ñu, defal ñu ko ay clé yu leer, parce que ñun liñ daan jàmbatu mooy tour bu mel ni heure buñ ko amee, Yàlla day dogal ne da ngeen fi yendoo filmer ba ngoon jot, mais suñ demee duñ gis dara. Te lii dafa am solo ba nga xam ne dañuy bëgg Ngeen wutul ñu ay kele yu leer ñu di ko mën a seetaan. Kon ñu ngi leen di ñaan loolu, su munul nekk suba ñu yóbbaale ko. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla yëpp, ñu ngi leen di tàllal seen loxo. Sama ndey dikkee Fama Gueye, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant bu baax, di wax ne yow Yàlla rek moo lay fay. Ku bëgg mbokk nga, ku mën a dox mbokk nga. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, yéen waa jigéen ñi Teekaan yëpp. Yàlla Yàlla fay leen. Ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.